Dañoo nangoo jàng ba pare, loo leen wax ci diine ñu ne la ay na dalil, ay na dalil. Moom am na benn ustaas boo xam ne dama ko doon wax ci gaa yi ne ma yéen seen booy dañoo doy waar trop, loo wax rek ñu ne la ay na dalil. Ma ne ko ah, da ngay nangoo am dalil nag. Boo nangoo am dalil moom doo am problème ak ñoom. Lépp loo leen bëgg a gëmloo ci diine dañ lay wax lan mooy sukkandikukaay bi, fa la ko Yàlla wax. Ñu dul ahlu sunna nag loo leen wax rek ñu consommé, waaye ahlu sunna loo leen wax ci diine dañ lay laaj foo ko teg. Imma nga andi leen waxu Yàlla wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul nag ku am maqaama, amul ku am maqaama ak noo toll gëm loo leen ci diine loo xam ne jëlee woo ko ci waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak koo doon nag. Loolu Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defal na leen tawféex boobu. Mooy nit loo baax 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 baax, loo rëy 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 xam-xam, munoo am maqaama def loo leen ci diine lu jigewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala déet, amut. Loolu nag ku ko am fer nga ijj, li ñu tuddee fer ijj, loolooy fer ijj. Mooy yow koo xam ne kenn mënu laa defloo ci diine luñ jëlewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fer nga ijj, kenn mënatu la réeral.
Nag moo tax fan yii yëpp ñu bari dañ may woo ak fu ku ne di ma seet si di wax naan ma Touba na ngeen fexe ba yokk sécurité ci màggal bi, ndax bari na lool ñoo xam ne jug nañ ngir bëgg a yàq màggal bi, ngir saboté ko. Ma ne ko ñooñu de xamuñ Sëriñ Touba, jëflante ñoo ngeen Sëriñ Touba lañ jëflante. Képp ku ko jëm wala sam xel ne ci, wala nga xalaat ko, wala nga yéene koy jëf jëf du la weesu. Ndax biraasu man baarasani biraasu man bora bira yu baarisul muntaxibul baari zaman binaahum ya'lu wala yansafil amaamu baarisul Ali fa munsafil. Kon kuy léewaatoog Sëriñ Tuubaa wala ngay xeex ak moom, suñ borom ngay xeexal, te Yàlla képp ko xeexam ci suuf rek nga jëm. Kon loolu jërul kenn di xalaat wala jërul kenn di tiit, ndax màggal gi def nañ ko 100 at, jàmm képp ay am, dara du ci xew lu jàmm, dara mënu ci am. Jërta tiit, jërta xalaat. Loolu xalaati waxe nit àdduna képp la. Nit àdduna yi nag nañ dimbale ngir jëm Sëriñ Tuubaa, ne ci seen xeexu biir te bàyyi ñoo Sëriñ Tuubaa, ndax ñun tëluñ leen, suñ yoon néew ci ñoom, jéemuñ leen ne lijjanti, xamuñ ca lañ ne. Buñ nekk ci seen xeexu àdduna yi dañ nekk seen xeexu àdduna, waaye nañ ci génne Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa lii mu nekk tëlu ko, diggam ak boromam la nekk. Cheikh Mouhamadou Mountakha tëlu ko, ci diggam ak Sëriñ Tuubaa la nekk. Te loolu dama ci joxe ay firnde.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Sunna ñu ngi leen nuyu baax di ziar di ñaan Yàlla taxaw ñu tawfeex foo jami. Waaw, sa vidéo bii de Bass Abdou Khadre mi li mu ciy wax mooy li ma doon wax keroog rek. Ñoom maanaam terewuñu bokkaale parce que dañoo bañ bokkaale, déedéet. Dañ leen di tere bokkaale bi pour bañ ñiy contredire, maanaam ñiy weddi ahlu sunna yi nga xam ne dañuy dajji loolu di wax ci sëñ bi dara. Looloo tax ñuy taxaw naan non, sëñ Tuubaa du Yàlla. Xam nañ ni carrément sëñ Tuubaa moom du Yàlla, ndaxte dee na ban gas ko suul foofu ci biir jumaa ji ba wutal ko ay barrière rek lépp, nga màggal jotee ñu fay ñëw di sànni xaalis. Kon xam nañ ne du Yàlla, ndax Yàlla moom du dee. Yàlla du am ay soxna yu bokk ndey ak baay, Yàlla du am ay doom yu tudd ay saali ak fàllu ak yooyu. Loolu moom dafa leer. Mais boo gisee ñuy rey seen bopp naan sëñ Tuubaa du Yàlla, nañ ko bàyyi lu wax loolu, c'est pas dañoo bañ bokkaale, déedéet, dañoo bañ bu ñu waxee loolu ba pare ñi ñëw di weddi di wax ci sëñ bi nag lu leen neexul ñoom. Moo tax ñu bëgg a arrêté buntu boobu. Parce que boo ko déggee moom mu ngi nii di bokkaale waat fii nii ci lii mu wax nii fii nii tey lu mujj lii mu ngi naan màggal gi sëñ Tuubaa moo ko keel boppam ak yooyu, te sëñ Tuubaa dee na ba suul ko, mu ngi foofu ci jàkk jumaa ji ñu suul. Kon kooku ku dee ba pare moom mu wax dëgg Yàlla mënutoo aar sab dëkk bay aar dara. Ñii maanaam bokkaale ak ñoom histoire bu yàgg la. Waaw kay, xaalu tasawuf yi ak bokkaale ñoom maanaam histoire bu yàgg la, ñoom ñoo bokki bagage quoi ak bokkaale. Waaw, wala lu ñuy waxee dof ku dee ban gas ko suul ci biir jumaa ñu ko wërale ay barrière ak yëpp, xam te ne mënatul dara, nga naan màggal ku ci jéem dara ak Sëñ Tuubaa lañ lay bàyyeeg. Non, c'est du n'importe quoi. Ñii Yàlla nañ Yàlla musal ci ñoom te muccal leen ci ñoom, génne leen ci balaa ñuy faatu. Waaw.
Beneen bi ci topp mooy mu ngi naan nit ñee ngi koy woo fu nekk naan ko màggal am ñu ko bëgg a sabooteeg affaire yooyu. Gëwuma ko, gëwuma ko, gëwuma ko. Moom moo bëgg a jaxase nit ñi rek, wala ñi ko woo woo ko pour wax ko loolu mel noonu, pour rek jéem a diaboliser yeneen nit ñi. Tey ji histoire bu tuuti bu fa amoon ñu ne wala ñi la sëñ bi doon wax, ñu ngi noonu. Fi mu toll nii kenn nit rek ku bokkul ci ñoom, xam ne bokkul ci seen tarixa boobu, bu ñëwoon ci màggal gi doon fa jëndanteeg benn commerçant rek ba coow am fa ci dellu naa la ak delloowuma la sax, ba moytul ñu ni voilà ñi la sëñ bi doon wax, fekk Yàlla xam na ni kooku ci dëggam la nekk, peut-être dañ koo delloowul lu mat wala dañ koo jaayul lu baax. Ñu ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi ziar bu baax di leen nuyu. Cheikh Moussa ñu ngi lay ziar bu baax di ziar Abou Jamil ak mbokk yi Daaru Sunna ñëpp. Waaw, man de bi ma gisee vidéo bi daf ma ci am jaaxle sax, parce que ñan ñoo koy woo ak ñan ñoo bëgg a yàq màggal ak ñan ñoo ci am soxla, dama xam ñan la war a doon. Man loolu moo jaaxal, parce que comme am na ñu koy woo ni ñu ko am ñu ko bëgg a yàq, war nañoo mën a génne ñooñu, identifier leen, ñu xam ne ñan ñoo ko bëgg a yàq. Yàlla xam na ne chaque année discours bi da koy mën, man dama xam lan mooy jubluwaayam daal, lan mooy jubluwaayam. Ñaari nit buñ werante woon ci gerte caaf sax, ñu ne voilà ñoo ngi taal màggal geeg ñu koy, wallahi al azim bii daa moo bon, bii daa moo bon. Chaque jour dañu am seetlu, maanaam suñu borom day wane ne kii ngeen jàpp ne Yàlla la du Yàlla. Chaque minute wala soog Yàlla woon leen ko ne kii daal ibaadun amsaalukum, waaye dañoo lànk. Faw ñi am ay jéem a doon ay Yàlla Yàlla daal, ay féete suuf rek, loolu kese la rek. Waaye wallahi xam nañ seen biir xol ne kii du Yàlla. Dañoo chaque jour ñu ngi ci problème, ñu ngi ci problème. War nañu wax nit ñi nag ñan ñoo ko bëgg a yàq ak ñan ñoo ko bëgg a saboté. Asalaamu afiya.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Mooy yow kii kenn woowu ko dara, ñaar raaj mooy mën a am, ñaar mooy mën a am, kenn woowu ko, wala su fekkee dem naa ba nungul ko am na ñu ko woo, mooy ñi ko woo mooy siboru maan yi nga xam ne ñoo ne ci seen suuf yooyu di seen suuf, ñoom ñii di maccaatu ci seen yooyu noonu di ruus, voilà, di tarbi yu seen ginnaaw, daw safa ak marwa seen ginnaaw pour bëgg lu ñu am ak tur, naan ko voilà na ngeen moytu gars yi mën nañoo yàq màggal gi nangam nangam, fekk amuñu benn preuve buy wane ni am na ku jóg sax pour am intention yàq màggal gi. Léegi nag su lii amee tey, gina imaginer tey benn waay rek boo xam te ne dañuy yaakaar ni ci àll sunna la bokk wala feneen, comme ni nga ko waxee, bu ñëwoon fekk ab jaaykat sax buy jaay gerte caaf, comme ni nga ko waxee nii, weranteeg moom, ñu coow, ñu wax ci jour moment màggal gi, ñu ne voilà ñii nag ñoo bëggoon a yàq màggal gi, ñii la sëñ bi doon wax. Bu ko defee moom day am buzz foofu, ñu ne waaw ñi xam nañ lu ñëwagul ak dugg na fii génn, fekk araam caaf moo leen jotee, daray màggal gi nekku ci, mais caaf lan jotee lan doon jëndante ak jaayante, ci lañ amee problème di cee werante ba histoire am ca. Peut-être ñoom ñu profité ci loolu daal ni màggal gee tax ñi doon xeex màggal gaa ngi ñii la sëñ bi doon wax, dugg na fi génn na fi. Ñii maanaam seen bidaa yi la ñuy bëgg a saxal, bëgg koo imposer nit ñi far fos, dina leen jaral toog di sos, di sosal nit, di fen, di teg. Màggal gi bu nu mënee wax a wax a wax ba bokk ci diine, dinañ dee, Yàlla xam na ko. Mën naa am mbumbaay nii bari toor, coow li bari nii, wej wej jeeg lekk geeg naan gi yëpp, mais du diine. Loolu moom buñ doon dem asamaan ak suuf di wàcc tamit du diine. Buñ doon dem asamaan di wàcc laa la wax, taw du bokk ci diine, seen mbiri bopp la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Moussa, wallahi li nga wax mooy dëgg. Gis nga bu doon diine lislaam kese mooy diinullahi alxaalis, du leen jaaral dara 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 dara, waaye masaalix shaxsiya kese, ndax askural bu néew a néew ci lislaam bu tuutee tuuti ñoo ciy bénéfice wu ndeysaan, da ca des nag ndeysaan topp de alku rek ba faw. Loolu kese fi nekk, ragal ko wax dong moo fi nekk, ragal ko wax kese moo fi nekk rek. Waaye Yàlla xam na ne intérêt addina dong dong moo ci nekk, waaye dara newu ci intérêt alaxira. Ndax kaa leen sant leen ma Yàlla, loolu kenn mësu gis ci lislaam, loolu kenn mësu ko gis, kenn mësu ko woote, kenn mësu ko wax. Waaw, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi, dafa leer. Barakallahu fiik.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna noo ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waaw, ku fi am tuufaay du ma may ma xoolaat sama bët yi. Waaw, avec ça kii moo doon tere bokkaale.
Wax naa leen ba tàyyi, ñii dañu xàmmewul bokkaale. Li mu doon tere mooy ku wax ne sëñ bi Yàlla la, waaye du bokkaale. Waaye sëñ bu dem moom la wax ne képp ku bëgg kii sëñ bi ngay jëflante, te sëñ bi moom génn na àdduna bu yàgg. Ah, léegi nga bëgg a tere keneen leneen. Non, man ñiy jaaxal na waa nee na nitu àdduna yi neen nekk seen mbirum àdduna te balee nag seenuy mbir. Waa nitu àdduna yi ñan la ci na moom mooy nitu nguur gi wala beneen ba du kii moo toogoon ne mim réew moom ku fi falu day fekk mu neex sëñ bi, sëñ bi moo fee fal moo fee folli. Waaw, loolu kay kon mbirum àdduna la. Waaw, du dañ wax ne bis bii la Sénégal xamoon indépendant. Waaw, indépendant bi kay kon naa kon loolu day dépendre ci nit ñi, nitu àdduna yi. Dëgg dëgg, maanaam kii li muy wax sax xamul ko, booy bas war na li muy wax sax xamu ko. Man na damay yërëm ñi leen topp,